Yow it, lan nga jàngatee les grands enseignements ci li am nii?
Ma ne ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaar waajur, sant justice du Sénégal, jërëjëf ci ni nga libéré ñett ñi.
Point. Ngoné Saliou.
Ah.
Jàngat yi nga def ci li xew nii ak ci libération yi.
Waaw, li jarul jàngat, Pape Ousmane. Yoon moo la soxla, moo la woo, nga dem wuy ji. Déjà bi ngay wuy ji, yaa ngi romb ay nit ñu naan laan yaa ngi ñuy tànqal ak sa oto yi, demal, di la yuuxu foofu rek war ngaa mën a tiit. Mais Pape Ousmane, beneen jàngat laa bëggoon nit ñi defaat ko ci.
Mooy?
Parce que Bougane amul importance bu ngeen ko jox. Tey fu mu egg du justice moo ko fa àggal, mais yi muy def te mu woo ko ne moom na exister, nañu wax ci moom rek, loolu moo andi coow li. Commençant par ci plateau bi, ci plateau beneen, ci yeneen rajo ak yeneen télé. Xam nga nit ku mën a toog, ay nit ne la yow bàyyi wax ju bari ji, même bu dee da ngay politique, del xool temps bi ngay waxee, nga ne leen déedéet, man même bu may saaga man naan nañ wax ci man rek. Li Khalifa Sall waxoon, naa bokk rek, moom dafa bëgg ñuy wax ci moom kese. Nit ñi ñoo ko dul may. Li ñuy wax naan ay justice bi waru koon woo, dañ koy woo. Gis nga bu toogoon suba defaat loo xam ne dëppoowul ak yoon, dañu koy woo te kenn du ko gunge. Ku ko gunge ci biti ngay yem, parce que dañoo nekk ci dëkku yoon.
Te muy dëgg.
Kenn du fajal sa bopp, waaye yoon nag daf fi nekk. Ay boo ko jàppee da nga koy may ban buzz la am. Ni mu meloon démb noonu la mel tey. Fi mu tolloon démb foofu la toll tey, dépassé wu ko. Yaa ngi wax léegi affaire de sentiment, ay waruñu ko woon jàpp, nekkul dañ ko yërëm. Nit ñi ñooy bañ coow lu bari te coow musta am.
C'est ça, du am sax nag.
Déglu ma, coow du am, pneu du tàkk, bal du jóg, GIGN du génn, kenn du kar kenn. Trafic bi day fluide, nit ñi dem di liggéey, di dem di ñëw. Loolu mooy wax bi. Parce que importance bi ngeen ko bëgg a jox àggul foofu. Bu ñu jëlee tey moom li mu bëgg mooy ñu koy jël photo premier ministre teg ko fa. Yow, quelqu'un qui n'a jamais eu de responsabilité dans ce pays, président ASC mosoo koo nekk, te loolu moo gën a ndaw. Man léegi ma nekk président ASC Colobane, yow si kër googu nga nekk sax amul ndombo tànk bu la fa jox lu dul patron télé nga.
Te muy dëgg.
Kon Pape Ousmane, coow li ñuy def nii yëpp, dama yaakaar ne jaru ko ci. Importance bi ñu koy jox nii yëpp, dama yaakaar ne jaru ko ci. Fu mu toll tey, presse bi ñoo ko war a may, te comme nag moom am na presse boppam, dafa jël presse am pour xeexee ko, dañ koy bàyyi presse am boobu may ko bës bi. Am na rajo, am na télé. Bu ñu demee bay woote wax sa xalaat, ki ñuy woo naan yow la kan, kon ça veut dire que y a problème.
Ah.
Léegi problème beneen bi nag, laaj ma mooy ban?
Ban?
Mooy ñu toogoon autour de moom.
Ñi mbokkal coalition.
Ñu bokkal coalition, ñu ñëwoon en renfort.
Waaw, ak yeneen soutien yi ñëwut.
Yan soutien la?
Ma ne yeneen ci ay soutien yi nga xam te ne fësal nañu nii Bougane niñ ko jàppee tegul ci yoon.
Comme kan ak kan?
Ñi mbokkal coalition.
Waaw, ñu ban ci ñooñu laay ñëw.
Waaw.
Ku ci mel ne Pape Djibril Fall.
Waaw.
Am na fu mu jaar ak Bougane, da ngeen ko fàtte wala internet dañ ko fàtte?
Fan la jaar ak moom?
Waaw, d'accord. Pape Djibril Fall dafa am lu jotoon a am barki démboo ñaaw, mu ñëw buntu direction cybercriminalité. Ne dafay apporter son soutien ci ki nga xam ne moom mooy Bougane. Dëgguwul.
Lu tax ngeen dëggu?
Waa kañ, may ma tuuti ma wax la moo tax dëgguwul.
Gën naa tas, mais yow nan ngay xëyee? Bougane Gueye Dany, c'est un créateur d'emploi.
Waaw.
Au-delà du processus, on doit être irréprochable. Te dañu gis Bougane Gueye Dany, ça aussi je dois le dire, mu jël ay xale parce que nee na moom dafay xeex chômage, mu jël ay xale employé leen, xëy dàq leen de façon arbitraire parce que tout simplement dañu bëggoon a créer syndicat. Xale yooyu yóbbu ko inspection du travail daan ko, yóbbu ko tribunal daan ko. Li gën a grave, et c'est une faute boo xamante ni pour man soo ko commettre, tu ne peux même pas, tu ne dois même pas prétendre à une commune wala une région, mooy mënuloo dàq ay nit de façon arbitraire et tu changes les contrats parce qu'ils avaient des CDI, nga yóbbu leen niveau stage ne moom la ñu am, ñu gagné la inspection du travail, gagné la li nga xamante ni aujourd'hui mu yóbbu leen cassation. Ça aussi, en tant que, d'abord je suis très sensible et très touché parce que je suis un jeune comme eux, je suis journaliste comme eux. Su ma ko waxul dafay nuru leneen. Donc.
Foofu laa ko daggee. Pape Djibril Fall mi doon wax démb.
Waaw.
Moom moo toog tey ci wetu Bougane, moom moo toog démb ci wetu Bougane, neen da koy apporter soutien am.
Waaw.
Moo tax ma ne la dëgguwul.
Lu tax ngeen dëggu?
Sa waxu démb day mën nga soo tey bu dee góor nga.
Est-ce que am na rapport Fii da doon wax ci ñi nga xamante ni Bougane leen jël.
Am na rapport kay. Am na rapport parce que moo fi taxaw ne créateur d'emploi kenn du ko tëj. Moo fi taxawoon ne Bougane Gueye dafa dàq ay nit illégalement, ndax ñooñu dañoo bëggoon a taxaw syndicat, jékki-jékki taxawaat ne Bougane Gueye Dany créateur d'emploi. Kon ba Bougane dafa am ñaar, benn fi am bu gàtt bu xees bi ñu doon gëmloo ne yaay ga yaay wutu président de la République, ba tax mu aj ay laafam. C'est fini. Dëkk bi dafa nekk dëkk yoon. Ay bu ñu ko woo dañ koy may buzz, amul buzz. Ñu bind la à la une taxul nga nekk un leader politique. Nga fay ay nit jëlee leen Touba, ñëw ne leen su may dem ànd leen nag man yuuxoo, taxul nga nekk un leader politique. Leader politique, benn, Yàlla moo ko def ci yow. Ñaar, def la ci xolu sénégalais ñu bëgg la comme ni ñu bëggee Sonko, comme yow ñeneen ni ñu la bëggee ci ñeneen tant d'autres yoo xam dañuy présenté, comme ni ñu bëggee Mami, bëggee ko kii, bëggee ko kii, fayoo kenn. C'est ça un leader. Un leader, ça se construit. Un leader du da ngay fay nit ne ko saagaal ma, yuuxul ma wala dóoral ma. C'est pas un leader. Fi ngeen bëgg yóbbu Bougane àggu fa. Bu leen ko jël di ko takkaleeg Ousmane Sonko, mel na ne affaire bi duel la. C'est pas un duel. Bougane bu demee bay tontul Amadou Ba, di tontul ay ancien ministre, ñooñu ñoo ko gën demee, ndax ñooñu au moins dañuy dégg monsieur le ministre. Yow lu dul chef boo xam ne télé ak rajo nga moom ba pare bëgg tànkal nit ñi, bu leen ko may fu mu àggul nag. Quant à convocation ak dañu ko woo da koy may buzz ak yooyu, ba may buzz boo xam ne benn sénégalais gungewu la. Ñi ànd ak yow yépp da nga leen a jox ñu lekk, jox leen ñu naan, ñenn ñi ñëw fanaan sa biir kër pour mën a xëyaat suba ànd ak yow dem gunge ji la cybersécurité. Li am li ci am rupture mooy ñu ngi soogaa gis mbay peex ànd ak kenn koo xam ne opposition la nekk. Loolu lañ mooy rupture bi. Pouvoir rek la daan nekkal. Tey mu dem ànd ak opposition. Kon Bougane bu mu yeb sénégalais yi.
D'accord. Alors ñaar ñi ma leen doon annoncé egsi nañ ci plateau bi. D'abord damay nuyu jigéen ñi, soog a ñëw ci góor ñi. Salma Ibrahima Fall, maa ngi lay nuyu ginnaaw boo fayee internet yi lay bàyyee xel. Même laaj bi laa lay laaj.
Waaw.
Sa jàngat ci li xew ak ñi génn.
Maa ngi lay fay bu baax, Pa Ousmane, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, di tuub bu baax, ah, xaw a biddanti waale rek.
Waaw.
Waaw, di ziare internet yi.
Am na ku ma ko doon
Alors di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Je pense que nekkoon ngeen ci benn lancé bu ama am solo. Pour ne pas vous freiner, xëy na ñu dugg rek ci waxtaan bi, parce que nag li Ngoné wax rek, je pense que day tënk wax ji, dara xewul. Il ne s'est rien passé. Ay nit lañ yoo xamante ni yoon woolu na leen, ñu entendre leen, placer leen en garde à vue, libérer leen. Te loolu rek yaakaar naa ni rupture lay wane. Parce que nag du temps de Macky Sall, yaakaar naa kuñ ci woo woon wala kuñ ci convoqué woon tey, sa ay njaboot wala sa ay mbokk ñu ngi préparé ngir yóbbul la añ. Ndax lan? Mandat de dépôt systémique way nga bi systématique bi nga xamante ni moo fi amoon, maanaam day nekk loo xamante ni du am sax xel ñaar buñ ciy def, day nekk lu automatique. Mais tey gis nañ kàddu yi nga xamante ni ñoom becci woon nañ ko jëmale ko ci le ministre de la Justice. Mais ce qui s'est passé uteeg loolu li nga xamante ni mooy li fi amoon. Donc Bougane Gueye Dany suy wax sax, tu vois que en fait diñ ko doon wax ci la nekk, même démb biñ ko libéré.
Même ba ci audition bi, ni mu expliqué ni charge yi ñu tegoon ci moom, biñ ñëwee déglu ko ci signalé ko PV bi, mu xool xam ne lii ay waxam la, mu signé ko. Bi ñu demee nag ba war ko présenter procureur, indiwaat yeneen charge yu ute yooyu, mu ne leen: yéen da ngeen ma waxoon injure la ak diffamation, ngeen xëy ñëw di ma wax diffusion de fausses nouvelles, alors que ci bi may jàkkaarloog ñi ma doon laaj, laaju na ma ci loolu.
Ah, dégg.
Loolu waaw, boo ko dégloo noonu moom waaw.
Daa jara doo sa doom.
Ay waxi Bougane ba tey Bougane mooy wax de.
Ah.
Xam nga beneen partie bi Ba ñu def conférence de presse, day andi ay éclaircissement par rapport à ces dires.
Accordé la ko crédit ci loolu.
Waxi Bougane Gueye Dany la. Te man waxi Bougane Gueye Dany, dama ni daa jarut a dóor sa doom. Nit la koo xamante ni maanaam à tout prix dinañ wax ci man, à tout prix dinaa exister. Newoo yow à tout prix man dinaa am fulla wala dinaa am fayda wala dinaa am benn parcours, benn jaar-jaar boo xamante ni ku ma ci dégg dina ma naw. Déedéet, waaye dinañu wax ci man. Naka la ñuy waxee ci man? Nu ñu waxee ci man baax na, même bu fekkente ni dañuy gëmm di dóor wala gëmm di wax sax baax na. L'essentiel mooy moom nañuy wax ci moom, loolu moo ko ñor. Te nag ñun presse bi xëy na am nañ ci une part de responsabilité, bien que c'est un homme politique, buñ ko convoqué dinañu wax ci moom, buñ ko jàppee dinañu wax ci moom, mais wax ci yow ci ban anam, loolu aussi moom je pense que moo war a travailler li nga xamante ni moo di image am, parce que nag ñu libéré la, nga def sa conférence de presse, Abdou Moundaw toog, Pape Djibril Fall toog, Ñeneen ak ñeneen toog tey, ñooñu nga xamante ne yéen a bokk même table bi. Je pense que ni ko Ngoné andee dafa am solo. VAR bi amul kàddu yu ñaaw yoo xamante ni waxante woo leen ko yéen déjà, nawlante woo leen ci seen bopp, naka ngeen bëgg Sénégalais yi naw leen? Donc je pense que dara xewul. Ah, moom libéré nañ ko, naka sante suñu borom. Saak ba mu defaroon, xëy na daanaka li mu ci utiliser sax bëriwul, bu fekkee jot na koo utiliser. Donc na sant Yàlla nag te dem nag toog riigu liggéey liggéeyam, may nit ñi jàmm. Fii Sénégal lu lii lañ soxla.
D'accord. Ah, kilifa, maa ngi lay nuyu di la dalal yooyu it bu baax. Xam naa bàyyi la nga nuyoog internet yi. Bu loolu wéyee, fekkee nga waxtaan bi ci jàngat yi ñu doon def ci ñi ñu jàppoon démb ak barki démb, mujj leen a libéré. Ka ca wax démb mooy Bougane Gueye Dany. Du ñàkk xëy na jot nga koo teewlu ca la mu jot a wax. Yooyu yëpp boo ko jàngatee, lan lay jox? Man waaw.
Pa Ousmane dafa am talk work.
Waa léegi.
Lii foo ko jëlee Maroc?
Kilifa, bu diggee ci ñëw waaye dama lay
Kilifa, lii la la nii.
Li xeetu matraque la.
Yow.
Plateau bi la.
Siyaar naa leen.
Yow waay.
Waaye yéen a ngi ci jàmm.
Sant bu baax, sant Yàlla.
Man maa ngi ci
Ça c'est du kilifa. Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Mbaa tawte woo?
Ndax tawtewu ma.
Ah.
Déedéet, tawtewu.